الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi subhaanahu wa taala si jotaay yi ñu sumboon ngir leeral bataaxal bi nga xam ne alcheikhu Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh rahimahullahu taala bindoon na ko ngir tontu jenn waay ci jéema yoonal ak daganal lii di gàmmu ak tontu ay lënt-lënt yu aju ci loola, ci saraa gi nga xam ne al Cheikh Mustapha ibni Muhammad Mabram xafidahu llahu taala shara na ko. Ci jotaay yi weesu ñu taxawoon ci yenn lënt-lënt yi ak ne ko cheikh bi tontoo ci ay firnde, ba fa Cheikh Mustapha xafidahu llahu taala di waxee: intaqala rahimahullah ila aljawaabi an alshubhati althalitha. Mu ne moom Cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala dal di tuxu ci ñetteelu lënt lënt bi ngir tontu ko. Mu ne: wa amma istidlaalu Shinqiti ala anna albidcata fi ddin takunu xasanatan bi qawli Umar ibn alxataab radiyallahu anhu fi qadiyati altarawix: nicmat albidcatu hadihi, fastidlaalun laysa fi maxalli. Mu ne ñetteelu lënt lënt bi te mooy waa ji di Ash-Shinqiti jéema yoonal gi muy yoonal lii di gàmmu, aj ko ci ne bidaa yenn saay dina nekk bidaa bu rafet, di sa jéema sukkandiku ci waxi Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu ba mu waxee ci mbir mii di naafilay koor, di tarawix, di naafile yi ñuy def gannaaw geewe ci weeru koor. Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu bam ca waxee ne: nicmati albidaatu haadihi, lii day bidaa bu rafet la, ndax loole def sa jublu bidaa ci diine? Kalla, nee na loole istidlaalun laysa fi maxalli, maanaam di jéema wut lay la ak di sukkandiku ci loo xam ne du foofa, ndax nee na Omar jubluwu ci ngir di rafetal benn bidaa ci diine. Loole jullit du ko wax, ku ànd ak am xelam du ko wax ne Omar dafay jéema rafetal ay bidaa ci diine, bidaa yoo xam ne jaamu Yàlla moo ko tax a jóg. Moom Omar bi nga xam ne mooy alxalifatu rachid, di xalifa Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, juboon xocc di jubale jëme ci li fi Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi. Nga gis ne nee na kon cheikh bi dina dajji wax jii nii, lënt lënt bi, ci yenn tuxal yi muy tuxal ci boroom xam-xam yi, kam sa jiital di Ash-Shaatibi fi al-i'tisaam rahimahullahu taala, ba mu xëy ne: innama sammaha bid'atan bi'tibaari zaahiri al-xaal min xayt tarakaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wattafaqa annahu lam taqa fi zamani Abi Bakrin radiyallahu anhu, lianna hadihi bid'a min xayt al-ma'na, faman sammaha bid'atan bihadha al-i'tibaar fala mushaaxata fi al-asaami. Moom Ash-Shaatibi rahimahullahu taala mu ne Umar li tax mu tuddee mbir mi bidaa, maanaam naafilay koor, la ko waraloon mooy melokaan wa nañ ko defee ak melokaan wa gannaaw ba nga xamee ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko bàyyi woon lu jiitu muy faatu.
Loole yenente bi soo sallam moo ko njëkk a def. Kon loolu mooy njëkk a wane ne sax du bidaa. Dinañ ci ñëw. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo njëkk a jiite jullit ñi naafilay koor di tarawix. Waaye bi mu demee ba ragal Yàlla subhanahu wa taala farataal ko ci xeet wi, bi mu gisee xër gi saxaaba yi xëroon ak jullit ñi, jàkka ji daan fees dell, ci ñetteelu guddi ga mu bàyyi ko. Noonee la ko bàyyee ba ni mu génnee àdduna defaatu ko. Waaye moom moo ko njëkk a def, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ash-Shaatibi rahimahullahu taala mu ne kadalik ci jamonoy Abu Bakr daanuñu ko def. Maanaam mbir mi dem ba mel ni dañ koo fàtte, ndax gëj a def giñ ko gëj a def. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ñëw nag dajalewaat nit ñi ci loola, mu mel ni lu bees ci nit ñi gannaaw bañ ko bàyyee lu yàgg. Kon zahirul xaal boobu, maanaam melokaan woowu ak noonee mbir mi beesaatee, lañ ko tuddee ne lii day bidaa la bu rafet, donte ne ci wàllu diine du bidaa, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a def. Comme niñ ko junjee léegi, dinañ ci gën a indi ak yaatal. Kon mu ne ci kaw loola du yell mukk ngay sukkandiku ci lu mel nii ngir yoonal lenn luy bidaa, comme waa ji di Shinqiti bi nii mu ko waxee ak nii mu koy bëgg jëfandikoo ak mboolem bidaakat yi. Ndax lii nii du waa ji rek moom moo si sukkandiku ngir saxal gàmmu, déedéet. Waaye mboolem bidaakat yi da nga leen di fekk ñuy sukkandiku si yu mel nii, jël waxi Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, nicmati albidaatu haadihi, di ko jëfandikoo. Dangay fekk mu ne lii wane ne lii istidlaal baatil, maanaam jëfandikoo gi ak di sukkandiku si lu mel nii du lu wér, neen la. Ñi fi jiitu woon ci lislaam kenn mësu fee sos benn bidaa bay sukkandiku ci waxi Omar ibn al-Khattab, ndax ñoom ñépp xam nañ ne Omar jublu ci benn yoon bidaa ci diine, sos bidaa. Mu ne doo fekk ndaw saxaaba yi wala kibaaru taabiin di ña toppoon ci saxaaba ya, seen mag ña ak ña toppoon ci ñoom, ak xam gi ñu xam li Omar wax, ànd ak loolu daanañu sukkandiku ci waxi Omar bii nii. Ci la feeñoon ci ay bidaa, maanaam am na ay bidaa yu commencé woon du judd, waaye amul kenn ku mësa istidlaal, ku mësa di sukkandiku ci waxi Omar ngir yoonal bidaa. Bal bidaa yooye yépp, comme niñ leen ko junjee woon, saa su bidaa mësa xew rek dangay fekk commencé saxaaba ya ak ñu topp ci ñoom ñu taxaw temm ngir tere bidaa boobee ak jàjj seeni boroom. Moo xam bidaa ci wàllu pas-pas yi la, wala bidaa ci wàllu wax yi la, wala bidaa ci wàllu jëf yi, ci wàllu jaamu Yàlla yi, dañ daan delloo mbooleem luy bidaa, daan tontu ay lënt-lënt ci lu aju ci loolee. Bu fekkoon ne kon bidaa ci diine am na, maanaam yoon la wala lu ñu yoonal la, daan nañ jëfandikoo wax Omar bi wala di si istidlaalo, waaye doo ko fekk mukk kenn si ñu jiitu woon di istidlaale si wax Omar bii nii. Moom Cheikh Muhammad Ibrahim daal di wéy di tudd waxi boroom xam-xam yi si loolu. Mu indi waxu Cheikh al Islam Ibnu Taymiyata rahimahullahu taala ci téeram bi di Iqtidaa as-Siraat al-Mustaqim. Moom Cheikh al Islam wax ne: amma qawlu Umar nicmati albid'atu hadihi, mu ne fa aktharu almuxtajina bi hada law aradna an nuthbita xukman bi qawli Umar lam yuxaalaf fihi la qaalu qawlu saaxib laysa bi xujja. Cheikh al Islam nee na ñu bari ci ñiy jëfandikoo waxe Umar bi di si sukkandiku ngir saxal ay bidaa, Bu fekkoon dañoo bëgg a saxal benn mbir, même bu fekkee ne mbir la moo xam ne kenn wuute wu si, bañ koy saxal ñu tuxal ne ah, saxaabi yu nangam day moo ko wax, wax na nangam ak nangam, da ngay gis ñu naan ah, waxu saxaabi du xujja. Maanaam ab saxaabi yu waxam du firnde ci diine. Ci seeni lan mooy firnde ci diine? Dañ naan la Yàlla nee na wala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, waaye saxaaba yi seeni wax du xujja. Mu ne xoolal kon bànneexu bakkan. Yow lu jiitu lii buñ la waxee saxaabi yu nee na nangam nga ne waxam du xujja, ba nga bëggee saxal sa bidaa ngay sukkandiku ci waxu saxaabi, nga ne Umar ibn al-Xattaab moom moo wax lii, kon lii day wane ne bidaa bu rafet am na. Te yow lu jiitu lii yaa doon wax ne saxaabi yu waxam du firnde ci diine, donte ne wax jooju du lu ñu boyal, comme ne ko Cheikh Moustapha junjee, xawlu saxaabi, maanaam saxaaba yi seeni wax kenn du boyal ne du xujja, waaye am na ay faram fàcc yu ci am ci waxi boroom xam-xam yi. Ku dellu ci boroom xam-xam yi ci téere usul yi danga ko fa gis. Bu fekkee saxaaba yëpp dañoo dëppoo ci benn wax, dañuy tuddee ijmaa, amul werante ne xujja la. Kadalika saxaabi bu fekkee dafa wax wax joo xam ne siiw na, ñu bari ci saxaaba yi dégg ko, ñu mu jote leen te amul kenn ku ko wedd ci ñoom, bu boobaa it kama yaqulu Cheikh Alamin Shinqiti rahimahullahu taala, boobaa it xujja la. Kon daal am na faram-fàcce, kenn du boyal ne waxu saxaabi yi du xujja, kalla, waaye am na ak faram-fàcce gu ci am. Bu fekkee nag wuute am na ci diggante saxaaba yi, am ko wax lii am keneen ko wax lale, bu boobaa am na ay faram-fàcce ak i sew-sew yu am foofee. Téere usul yi ñoo ci yaatal, fii du palaasam. Waaye lim ci jublu rek moom Cheikh l'Islam ci ne dangay fekk ñuy delloo waxi saaxib, waxi saxaaba ci kaw ne du xujja, waaye ba ñu bëggee saxal seeni bidaa di sukkandiku ci waxi Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ngir rafetal ay bidaa. Te loolee nee na ca dëgg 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 topp sa bakkan la. Bokk na ci téere yooyu comme ni ko Cheikh Moustapha junjee fii ci masala bi ñu doon junj léegi di waxu saxaaba yi, mu ne I'laamul Muwaqqi'in bu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala. Kon mu ne fa ala taqdirayni la taslux muaaradatu alxadis bi qawli saaxib. Waaye ak lum su mënti doon, ak lum su mënti doon, ndax dañ la ne fii bu fekkee ne yow danga jàpp ne waxi saxaabi yi du xujja, bu fekkee nag dafa ñëw sax di wuuteeg texte bu leer naññ muy wax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne bum si mënti doon, kenn du jël waxi kenn di ko muaarada, maanaam di ko gaaral ak di ko juuyoo ak waxu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ni ko Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma waxe woon gaaya, yushiku an tanzila alaykum xijaratun min alsama, aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa taquluuna li qaala Abu Bakrin wa Umar. Mu ne nes tuut ay xeer jóge ci asamaan wàcc seen kaw, xeer yuy jóge asamaan wàcc seen kaw ngir lan? Manaan leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ngeen naan man Abu Bakar ak Umar nee na. Bu fekkee ne Ibn Abbas radiyallahu taala anhu dafay wax wax ju mel nii ci koo xam ne dafay gaaral waxi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxi Abu Bakr ak Umar, kon lu ñuy wax ci koo xam ne waxuma la waxi Abu Bakr waaye waxi Umar, danga naan ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo wax nangam ak nangam, mu naan la waaye diw nee na, ku dul Abu Bakr ak Umar.
Gannaaw loola mu ne fa ida kaana nassu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bu fekkee ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kàddoom dafa ñëw, texte ba leer naññi di wane ne benn mbir mii de lu ñu sopp la, wala mbir mi lu war la gannaawam, lu ñu war a def la, tegtal ñëw di ko wane boyal ko, doonte ne jëfuñu ko ci jamonoom, lu ci mel ni la mu bind lu woon bàyyi ko fi, li ñuy tuddee kitaabu sadaqa alladi axrajahu Abu Bakr radiyallahu anhu, mbir yi nga xam ne moom mu aju woon ci wàllu azaka ak faram-fàccee sa aju, nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko bàyyi ko fi jiitu lu jiitu mu fiy jóge. Bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génne àdduna, Abu Bakr daal di jëfee loolu. Est-ce que dañ naan comme que jëfuñu ko woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa la? Déedéet, waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jiitu na ci loola, moom moo fi waxoon bàyyi fi. Kadhalika bépp jëf boo xam ne yoonal na ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, donte ne jëfu ko woon mbaa mu jëf ko, comme lii ñuy bëgg a wax nii di taraawix, moom ci jëmmi boppam moo ko njëkk a taxawe lu jiitu mu fi jóge, comme nañ ko junjee woon léegi. Kon loolee du yell mukk mu ne ñu koy tuddee bidaa, kenn mënu koo tuddee bidaa. Nañ koy tuddee bidaa ci wàllu maanaam kàllaama kese la, maanaam ci wàllu lu bees ci nit ñi nii, waaye donte ne nekkul lu bees ndax mosoon nañ ko def, waaye suura biñ ko defee ak xaal bi comme ni ko Shaatibi waxe woon léegi, moom moo tax ñu tuddee ko bidaa. Booba tax borom xam di ko tuddee bidaa lugawiya, maanaam bidaa rek ci wàllu làmmiñ nii, ndax du lu bees, du lu bees, du lu ñu sos, jiitu woon na, jëfoon nañ ko, waaye dañ koo bàyyi woon, nit ñi dem ba mel ni dañ koo fàtte, ñu dundalaat ko, dundalaat googu ñu ko dundalaat mu beesaat ci nit ñi, ci côté boobu lañ ko tuddee bidaa. Mu ne comme ni ko alxaafid Ibn Rajab rahimahullahu taala leerale kadalika ci Jaami al ulum wal xikam. Qaala wa qad ulima anna qawla annabiyi sallallahu alayhi wa sallam kullu bid'atin dalaala lam yurid bihi kulla amalin mubtada. Mu ne ku nekk xam na ne waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waxee ne lépp luy bidaa ak réer la, lépp lu ñu sos, lépp lu ñu sos ak réer la, jubluwu si lépp lu ñu sos, jubluwu si lépp lu ñu sos, ndax nee na lii di diine lislaam lu ñu sos la, diine lislaam dañ koo sos. Bal kullu diinin jaat bihi rusul fa huwa amalun mubtada. Bal mboolem diine yi nga xam ne yenente yi indi woon nañ ko, ay diine la yoo xam ne dañ leen a commencé sos leen, waaye wa innama araada mabtudia min al a'mal allati lam yashra'ha huwa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li yëpp ci waxi Cheikh Lislaam na bokk. Waaye nee na lam sa jublu ci ay mbir yu ñu sos mooy mbir yu ñu sos te moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiw ko gannaaw ba mu fi jógee. Moom moo indi diine ji, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci diine ji. Gannaaw nag la mu jàngale la wax ni lu ñu sos, wa iyaakum wa muxdathaati al umuur, maanaam gayra amrihi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika xadis bañ leen junjoon ci commencement wax ji, man amila amalan laysa alayhi amruna, képp ku jëf benn jëf te teguwul ci sunu ndigal, teguwul ci jëfu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndigalam, kon loolee lañ jublu ci sos gannaawam. Waaye waxuñu la loo xam ne fekk nga cosaanam ci diine, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko mbaa mu ko daan def, nga ñëw naan bidaa la, wala ngay sukkandiku ci jëf joojee nga xam ne Omar dundalaat na ko, beesalaat ko, donte ne lu fi nekkoon la bu njëkk, ngay sukkandiku ci waxam ngir sos ay mbir yoo xam ne amul woon, mësta am, waaye dañ koo sos, nga bëgg koo saxal ci lële.
Kon loole am na différence bu rëy a rëy rëy bu fekkee da ngay qiyaas, te dinañ ci ñëw ci kanam ci seen lënt lënt bi ñu wax kadalik ci waxe Umar ibn Abdul Aziz ci di lëkkale ñaari mbir yu bokkul, te loolu ñuy tuddee alqiyaasu ma al faariq. Dinañ ci ñëw ci kanam ak waxi cheikh bi ne fasid al i'tibaar, di lëkkale ñaar yu bokkul di ko niroole te bokkuñu, loole wax ju yàqu la. Mu ne ida kaana kadalika fa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabuhu kaanu yusalluuna qiyaama ramadan ala ahdihi jamaatan wa furaada. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ay saxaabaam dañ daan julli di taxawee weeru koor, di julli julli naafila, naafilay koor, di ko def an mbooloo, maanaam di ko def ci mbooloo mi, waaye daan nañ ko def individuellement, kenn ku nekk di taxaw di julli. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko junjee woon sànq, wax na ko fii, taxawe na ko ci weeru koor, première guddi, deuxième guddi, troisième guddi, ci quatrième guddi ga nit ñi bari lool, jàkka ji fees, ñuy xaar yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génn. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génnul. Bañ ko laajee gannaaw ga, mu ne leen: innahu lam yamna'ni an axruja ilaykum illa karahatu an yufrada alaykum, fa sallu fi buyutikum, fa inna afdala salaati almar'i fi beytihi illa almaktuba. Mu ne leen li ma teree génn day lenn rek la, bañ gi ma bañ ñu farataal ko seen kaw. Ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ku bari woon yërmande la ci xeet wi. Gis na saxaaba yi xër gi ñu xër, jàkka ji fees dell, ñu xër ngir taxawee weeru koor bi. Mu ragal borom bi subhanahu wa taala daal di koy def farata benn yoon ci xeet wi, te bu boobaa dina diis ci ñenn ñi. Yenente bi sallam toog bañ a génn. Mu ne loole rek moo ma teree génn ci quatrième guddi ga. Mu ne jullee leen seen kër ya, ndax li gën ci jullik naafila mooy nga defee ko sa kër. Li gën ci julli mooy nga defee ko sa kër lu dul farata. Farata dañ koy joxe ca mbooloo ma, waaye lu dul farata defee ko sa kër ga moom moo gën. Mu ne fa allala sallallahu alayhi wa sallam adam alxuruj bi xashyati liftiraad. Mu ne kon yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daldi indi yilla ji tax génnul, mooy ragal gi mu ragal ñu farataal ko ci xeet wi. Mu ne ci noona lañuy xamee kon li tax mu def la mu def daa am lu ko waral. Bu demee nag ba loola waral ko deñ, mën nañoo delluwaat ca nañ ko daan defee, delloowaat buum ca mboy mboy ga. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi, amul lenn lu ñuy farataalaat. Moom ragal gi mu ragaloon ñu farataal ko moo taxoon defu ko. Kon ba mu demee ba yenente bi sallam jóge fi, ñu xam ne kon farataal moom jeex na. Mu ne fa lamma kaana fi ahdi Umar jamaahum ala qaari'in waxid. Même si jamonoy Umar sax radiyallahu taala anhu, nit ñi daan nañ julli taraweex di naafilay koor, waaye di ko defee individuellement wala ay mbooloo, ñi taxaw fii, ñi taxaw fële, si jàkka ji. Yenente Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu, ba mu gisee loolee, mu dajale leen ñoom ñëpp ci benn imam, benn jàngkat mu leen di jiite. Bi mu gisee loolee, ñu daldi leeral jàkka ji, maanaam jàkka ji ñu taal ay làmp di julli. Dajaloo googu ñu dajaloo ci benn imam, taal ay làmp ci jàkka ji, mel ni mbir moo xam ne gëj naa am lool, wala musuñu ko sax gis ci melokaan woowa, ndax depuis jamono yenente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko bàyyi woon. Am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi koy soog a gis, ndax jamonoy Abu Bakr yépp kadalika defuñu ko.
Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ba mu gisee lu mel nii nag, ci la wax waxam ji, ah, lii de lu rafet la, maanaam melokaan wii nii ñii ñëpp dajaloo ci benn imaam mu leen di jiite, li dara gënu koo rafet. Kon jubluwu ci bidaa bu ñu sos ci sharia, ndax jëf la joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfoon na ko, def na ko ñetti guddi di ko tegale, kon mënatu la nekk bidaa. Ñaareel ba, leeral na yilla ji tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bàyyi ko ngir ragal ñu farataal ko. Kon bi mu demee ba jóge fi ba yilla jooju dañ, Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu dajale nit ñi. Loola kon rafet gi mu rafet ak julli ga ak jàkka ji ak mbooloo mi moo tax mu tagg loole ne lii de lu rafet la, waaye jublu si ne nit ki dafay sos ay bidaa ci diine comme ni ko waa ji di waxee ak comme ni ko yeneen bidaakat yi di waxee, di ko jéem a saxal ci waxee Umar ibn al-Khattab. Mu ne wa qaala cheikhul islam aydan fi al-iqtidaa: amma salaatu tarawih fa laysat bidaa fi tashric, bal hiya sunna bi qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fi'li. Mu ne di julli koor ay naafila, loolee du bidaa ci sharia, bal sax sunna la soo xam ne waxi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw na di ko wane, di ko tegtale ak jëfam. Ndax moom moo wax ni: inna Allaha farada alaykum siyaama ramadan wa sanantu lakum qiyaama. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne seen boroom day, boroom bi subhanahu wa taala moo farataal ci yéen woor weeru koor, man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ma sunnaal ci yéen ngeen taxawee ko di julli. Kon lii wax la moom yenente bi, kon moom moo sunnaal loolee, kon mënatu la nekk bidaa. Kon di ko julli di ko def mbooloo du bidaa, bal hiya sunna fi sharia, bal qad sallaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ana li koy wane ci jëfam mooy moom ci boppam, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawe na ko, julli ko ñaari guddi ba ñetti guddi muy taxaw di julli ànd ak saxaaba yi lii di tarawih. Moom Cheikh al Islam mu ne yamul foofu, waaye julli na ko sax ci li ñu tuddee ashr al awaaxir, di fukki guddi yi mujj ci weeru koor, ànd ko mbooloo ci saxaaba yi, julli na ko ay yooni yooni yoon. Moom moo waxaat ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula ida salla maa al imaami xata yansarif kutiba lahu qiyaamu layla. Bokk na ci li koy saxal ci ay waxam ba léegi, mu ne nit ki day bu fekkee dafa ànd ak imaamam julli ba julli ga jeex, ba imaam bi sëlmal jeexal julli gi, kookay day Yàlla dina ko bindal ne dafa taxawe guddi gi yépp julli ko. Loolu ngëneel la guy xiirtal ci taxawee weeru koor di ko julli. Kon ba léegi ci waxu yenente bi soo sallam bi wane ne loolee sunna la, mënta nekk benn yoon bidaa. Ci xadis bu mel nii nee na ci la al imaamu Ahmad sukkandiku ak boroom xam-xam yu bari ci ne li gën ci lii naafilay koor mooy jullee ko ci mbooloo, mooy waxi jumhur ahlil ilm, xilaafan lil malikiya, wuute seeg malikiya yi ñi nga xam ne dañuy ngiroo ngiru Malik. Boroom xam-xam yi lu ëpp ci ñoom dañ ne li gën mooy jullee ko ci mbooloo, ndax texte yu bari yi ñëw di ko wane. Bokk na ci texte yooyee xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax fii, ci la boroom xam-xam yi sukkandiku ne naafilay koor defee ko ci mbooloo moom moo gën nga koy defee sa kër yow kese. Kon wax ji mu wax nee na kon danga ci gis xiirtal ci di taxawee li nga xam ne moom mooy weeru koor ci gannaaw imaam, ndax nee na boo julleek imaam bi ba imaam sëlmal nga doog a ñibbi, lees na la bindal ne guddi gi yëpp nga taxawee. Kon loolu moom moo gën a dëgër di wane ne lii kon sunna la, sunna gu ñu boyal la.
Nit ñi daan nañ ko def ci jàkka yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund, mu saxal leen ci loola moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii mooy tontu képp kuy sukkandiku ci waxi Omar di jéem a rafetal ay bidaa, te lii du bidaa, ba mu waxee ne nicmati al bidaatu haadihi. Muy continuer moom Cheikh Muhammad Ibrahim rahimahullahu taala ba léegi di tontu waa ji ci lii, ne bu fekkoon dañ koo wax ni waaw yow yaa ngi lëkkale ñaari mbir, li ñu tuddee taxqiqul manaat mooy lii ngay wax ci la nga koy wékk ca dëgg dëgg dëgg, waneel maanaam niñ ko mën a wékkee ci loola ba mu dem, te loolu mënta am, ndax ci lii di qiyaas, booy qiyaas ñaari mbir, maanaam di niroole dara ak leneen, di leen boole benn atte, na fekk nga mën a def li ñu tuddee taxqiqul manaat, te mooy la ngay lëkkale mu bokk ak li nga xam ne moom nga ko bëgg a lëkkaleel, jox leen benn atte nga mën ko saa wékk. Li ñu tuddee taxriirul manaat ak taxqiqul manaat mënta nekk fii nii, ndax lii nekk na loo xam ne lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal la, defoon ko ba jóge fi, Omar ñëw dundalaat ko. Yow nag lee ngay bëgg a lëkkaleeg lii, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musu koo def, saxaaba yi musuñu koo def, musuñu koo xam ci lislaam, bal dafa ñëw di wuuteeg ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yeñuy sos ak di xewal ci diine. Kon loolee qiyaas bu mel noone baatil lay nekk, qiyaas boo xam ne arkaan ya dajewul, maanaam ponki qiyaas ngir lëkkale ñaari mbir jox leen benn àtte ci diine dafa am ay charte, dafa am ay ponk. Ponk yooyu bu fekkee mënoo koo dajale, mënta dajale ci mbir mi, dafay nekk baatil, lu yàqu lay nekk, kenn du si sukkandiku. Lu su mel ni masala mii nii. Mu ne wa innama yaqa'u mithla hadha al-ghalat wa mithla ittibaa'i al-hawa hada al-baab bi azli al-kalaami an asbaabi. Lii nag la koy waral, maanaam njuumte yu mel nii la koy waral ak di topp bànneex yii nii, mooy wax ja fañ ko waxee ak sabab ba ko waral nga tàqale ko, nga indi rek jenn wax joo xam ne dafa am contexte buñ ko waxee, am sabab bu waral wax ja, nga bàyyi fële sabab ba, génn ko ci contexte biñ ko waxee woon, nga indi ko ci sa bëgg-bëgg yow. Loolu moom mooy waral mbir yu mel nii. Mu ne falamma azala hadha alkatib wa ghayruhu mimman yatakallamuuna an hadha al-athar sababa hadha al-qawl min al-Faruq aw sababa hadha al-qawl min al-Faruq wa ardah radiyallahu ta'ala anhu wa ardaahu an sa'ir as-sahaba dhahabu yahtajjuna bi hadhihi al-maqala ala ma ahdathuhu min al-bida'i wa hum la yukhalifuna illa ar-rafida. Mu ne ba nga xamee ne bindkat bii di Muhammad Mustafa Shinqiti ak ñu mel ni ñoom ci bidaakat yi, bi ñu jëlee waxi Umar bi ngir di ci sukkandiku ngir saxal bidaa bu mel nii, la ko waral mooy génne ko ci sabab ba ko Umar waxee. Te ñoom ci kaw loolee rafida yi rek ñoom ñoo wuute ci masala mi, mais boroom xam-xam yépp dëppoon nañ ne lii di at-tarawih ne sunna la, amul kenn ku ci wuute ci boroom xam-xami lislaam. Chiit yi nga xam ne ñooy rafida, te laysa lahum i'tibaar aslan fi al-xilaaf, ñoom rek ñoom ñoo ci wuute, kama qaal al-Qaxtaaniyu rahimahu llahu taala: tallahi ma jacala at-tarawixa munkaran illa ar-rawaafidu shiicatu sulbaani. Mu ne amul kenn ku jël naafilay koor naan munkar la, maanaam kenn waru koo def, lu ñaaw la, ku dul rafida yi. Rafida di chiit yi nga xam ne ñoom ñooy saaga saxaaba yi, ñoom rek ñoo ko weddi ci diine, te ñoom seenu wuute kenn du ko itibaar ci diine, ci xilaaf. Loolee la alqaxtaani almaliki rahimahullahu taala waxee, maanaam rafida yi ñoom ñooy Jël lii di naafilay koor di ko def munkar, waliyaadu billah. Kon amul kenn ku wuute ci ne lii di rafetal bidaa, ngay wax naan bidaa bu rafet, di si sukkandiku si tarawix bi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, moom kese def na ko ànd ak saxaaba yi, ñu def ko si jàkka ji te kenn weddiwu ko, ngay ñëw di sukkandiku si loole ngir rafetal bidaa. Kon loolu moom moo aju si masala bi nga xam ne waa ji di lënt-lënt bi nga xam ne indi woon na ko, lii la si cheikh bi tontu te muy lu leer naññ. Bu ko defee dafay daal di tuxu ci beneen shubha bi di mooy comme nuñ ko junjee woon ci wax jamu wax ne tuxdathu linnaasi aqdiya bi qadri ma axdathu min alfujur, ñu koy askanalee Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala. Nee na lam sa jublu moom Shinqiti bi ni ay fa kadalika tuxdathu lahum muraghibatin fi lxayri bi qadri ma axdathu min alfutur. Fii it si buntu qiyaas lay duggee. Qiyaas mooy di lëkkale ay mbir ak di ko niroole ngir jox ko même àtte bi, doonte ne la muy lëkkale lëkkaloowul, doonte ne la muy boole booloo booleesu ko. Ndax dafa wax ne Umar ibn Abdul Aziz dafa wax ne tuxdathu linnaasi aqdiya bi qadri ma axdathu min alfujur, nit ñi dees na leen xewalal ay atte selon la ñuy xewal ci ay crime ak i ñaawteef, selon la ñuy xewal ci ay ak ñaawteef. Loole junjoon nañ ko ci jotaay ba la weesu ne maanaam attekat bi la muy atte ci ay punition, nit def dara, ku def dara dañ koy def nangam, ku def dara dañ koy def nangam, rawatina ci baabu at ta'zir, yar, maanaam ku def dara ñu war laa yar. Loolee kenn du ko tënk ci nas ne faw texte bi ñëw leeral ne diw mii lii lay. Am na si yoo xam ne texte yi ñëw na leeral ko, waaye am na si yoo xam ne attekat bi moom mooy xool la yeyoo ak waa joojee la mu def ak nam ko defee selon jamono ju nekk, mu atte si moom loo xam ne moom la yelloo. Waxi Omar bi nii ci wàllu woowu dina ñëw ak leeral ci moom Ash-Shinqiti mu jël wax ji ne kadhalika, maanaam noone nga xamee ne dañuy xewal ay atte yu bees ci yar nit ñi, kadhalika noonu lañuy xewale ci nit ñi lu leen di sawarloo bu fekkee dañoo am ak tayal wala ak bàyyeeku, ñu sosal leen ay mbir, ay biddaa, ngir sawarloo leen, ngir jaamuloo leen Yàlla subhanahu wa taala. Xoolal qiyaas bi nii, xoolal lii muy bëgg a lëkkale fee attekat bi di atte nit ñi ak di leen punir ci dara, yow fii nga ne dangay xewal ay jaamu Yàlla ngir sawarloo nit ñi, dangay xewal ay jaamu Yàlla, sos ay bidaa ngir sawarloo nit ñi def nangam ak nangam. Mu ne undur ila hada al madxal alladi daxala, xoolal fii mu dugg rek. Mu ne wala a'lamu ahadan ixtajja bi qawli Umar ibn Abdul Aziz misla hada al ixtijaaj. Cheikh bi nee na xamuma kenn ci boroom xam-xam yi kuy jëfandikoo wax Umar ibn Abdul Aziz ci waa ji fii nii moo ko jëfandikoo abadan. Mu ne wa innama yaduuru kalaamu ahli al-ilm ala athari Umar fi ilmi al-maqasid ash-shar'iyya. Waxi boroom xam-xam yépp ñi wax ci athar bii nii, bañ ciy wax fañ cay waxee mooy ci li ñuy tuddee maqasid ash-shar'iyya, te mooy jubluwaayu sharia yu màgg yi, te loolee am lëkkaloo gu rëy rëy lii di ilmul usul, ñu tuddee ilmul maqasid. Foofee la ci boroom xam-xam yi di waxee. Mu ne boo xoolee lañu taalif ci fànn bii mu la wax nii di al maqasid sharia, di jubluwaay yu màgg yi nga xam ne moo tax a jóg sharia, di règle yu màgg yi nga xam ne sharia ci loolee la aju. Mu ne boo ko xoolee wa ma yaxdusu linnaasi min al fujur wa zulm, ak nit ñi lañuy xewal di ko def saa su ne jamono ju nekk ci tooñ, tooñante seen diggante ak ay mbon mbon yuy xew ci jamono ak ci nit ñi. Foofee lañuy jëfandikoo wax ji di athar bi nii. Mu ne al Shinqiti rahimahullah des na ko tontu ci lii ci waxi kadalika Ash-Shatibi rahimahullah fi al-i'tisaam ci nii mu jëfandikoo fii nii. La sa jiitu mooy ann hada qiyaasun fi muqaabalati an-nass althabit fi nahyi an al-ittibaa wa huwa min baabi fasaad al-i'tibaar. Junjoon nañ ko sànq. Qiyaas maanaam booy lëkkale ñaari mbir di ko niroole ngir jox ko même atte bi ci loo xam ne texte dafa ñëw leer naññ. La qiyaasa maa an-nass. Texte boo xam ne ñëw na di tere bidaa, di ko tere, di ko dàq, yow nga ñëw bàyyi fa texte bay tere, ngay dem ci qiyaas ngir lëkkale ak niroole ngir jox ko attey ne lii war nañ ko mën a def wala yoonal ko, te muy bidaa, te texte ñëw di tere bidaa, te loolee lu yàqu la, wax ju yàqu la. Beneen ba mooy yaa ngi nee na yaa ngi jëfandikoo qiyaas ci loo xam ne nas, ci texte boo xam ne du sax lu wér ci yoon woo xam ne wu ñu gërëm la, jëlee ko ci Umar ibn Abdul Aziz. La jiitu mooy fexeel wéral wax ji ba noppi, mu nekk lu sax jóge ci Umar ibn Abdul Aziz, ñu doog a ñëw ak yow ci deuxième position ngir critiquer la. Mais ànd ak loolu wax ji amul càllale boo xam ne muy chaîne de transmission boo xam ne bu wér la bu jóge ci Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu taala. Ñetteel ba mooy même supposons ne lu wér la sax jóge ci Umar ibn Abdul Aziz, wax ji dafa nekk ci benn côté di wax mbir, yow nga ñëw di wax leneen. Waxe Umar bi dafa nekk fii, yow ngay wax fële, comme lañu junjoon sànq ci taxqiq al manaat ba léegi, ndax ci ba léegi moom ci mi ngi ci buntu qiyaas di lëkkale ay mbir yoo xam ne ngir jox ko même àtte, te loolee lëkkaloowul. Fii ñu ngi koy jëfandikoo. Cheikh Moustapha joxe na ci misaal li su mel ni tadmin as-sunnaa aw ad-dhanna fi tawjih al-ayman duna mujarrad ad-da'aawi, fa yaqul anna al-awwalin tawajjata alayhim ba'd al-ahkam bi sihhati al-amaana wad-diyaana wal-fadila. Lu su mel ni li ñuy tuddee tadmin as-sunnaa, di genre garantie boo xam ne ñi nga xam ne ñooy def yenn liggéey yi dañ koy def muy garantie. Joxe na ci misaal koo xam ne dafa ñëw ngir liggéeyal la, di wax ne moom mën na liggéeyu sàngam, lu su mel ni menuiserie misaal. Léegi bi mu engagé liggéey boobu war a mottali liggéey bi, ndekete moom liggéey ba mu ne mën na ko di menuiserie boobu noonu du métier, mënu ko, mu yàq ci liggéey ba nga xam ne moom nga ko sasoon. Loolee la boroom xam-xam yi di wax ne tadmin, maanaam dafay garanti fekkee da ngeen ni siñante ay accord lu jiitu liggéey boobe, bu fekkee ne dafa yàq daf koy garanti, dafay fay, comme ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci man tatababa walam yu'lam minhu tib fa huwa daamin. Képp ku ñëw naan fajkat la, di faj-fajlu te xamee su ko woon bu njëkk ne kii ku am xam-xam la ci médecine wala ku am xam-xam la ci am paj, waaye moom mu ñëw di faj, bu boobaa dafay garanti. Bu faatee bakkanu jàmbur, mbaa mu làggal nit, mbaa mu maanaam ci faj ga mu nekk di faj mu yàq ci yàqal ci nit, boobaa daf koy garanti. Kon lii lañu tuddee tadminu sunnaa. Lii nii jamono ju ne ak barab bu nekk mën na saa wuute ci ay atte, comme li ko Cheikh Moustapha junjee léegi ñi tuddal mu Al muqawilin di ñi nga xam ne mooy entrepreneur yi tey, da ngay gis koo xam ne dafay signé ay uqud, ñuy tuddee uqud yu bari ci diggante ay liggéey yu bari yoo xam ne da koy engagé ngir liggéey ko ci même temps, siñante kii, siñante kële, siñante kële, jox leen li nga xam ne moom mooy délai ne dinaa ci def liggéey boobee. Ñenn ñi boole ci li nga xam ne moom mooy ak ñeme Yàlla ba délai yooyu nga xam ne ak liggéey yooyu nga xam ne gàll na ko ci kawam si ñeenti kook seeni boroom du ko matal nam ko waxe woon ak lañu dëppoo woon. Bu ko defee ci kaw loolee gàttañal bu fekkee daf saa am jóge ci moom entrepreneur boobu noonu, bu boobaa dafay garanti, boobaa dafay garanti loolee nga xam ne signé woon na ko ci commencement bi ne daf koy respecté. Kon loolee boroom xam-xam yi dañ koy ubbi, kenn du ci tënk nit ñi ci nas boo xam ne dafa ñëw texte bu leer nañ. Loolee lañ jublu ci waxi Umar bii ni mu wax ne taxduthu linnaasi aqdiya bi qadri ma axdathu min alfujur, ndax nit ñi ak seenu caay-caay, ñenn ñi ak seeni pexe saa su ne ak ya ñuy xewal ak di ko dajale ci ay mbir, dina waral ci attekat bi mu xool ci kenn ku nekk la nga yeyoo ci atte mu jox la ko. Kon foofee la waxe Omar di dugg, waaye kenn du ko dugal ci di xewalal nit ñi ay jaamu Yàlla, ànd ak ne comme ni ko cheikh bi junjee ci biir wax ji, dafa nekk wax joo xam ne wax ju doy waar la, ndax naka ngay fekkee nit ñi ànd ak la Yàlla subhanahu wa taala farataal ci ñoom ci ay farata, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal ko ci ñoom ci ay sunna, respecté wuñu loolu, mënuñu koo joxee na ko Yàlla subhanahu wa taala diglee ak na yenente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, ñu ne ko fa ñukk, nga ñëw di leen di yokkal yeneeni mbir, di sos yeneeni mbir, nga ne danga ngir nga sawar loo leen ci jaamu Yàlla. Yow kii liñ ko sos àllub neen matalu ko, farata yi joxewu ko nam ko waree, li yenente bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal yoonal ko muy ay mbir mënu koo matal, yow nga ñëw di ko yokkal ci say wi. Kookee fa muy mujjee mooy lan? Mujj bàyyi lépp, comme ni ko cheikh bi waxe, fa muy mujjee mooy bàyyi lépp. Te loolu moom mooy dëggal lañu jiitaloon ci bidaa. Saa su ne nit ñi dañuy sos ay bidaa, bidaa yooyu ñëw di rey sunna yi. Bidaa fuñ ko sosee rek rey na fa sunna. Jiitaloon nañu wax jooju ci wax Ibn Abbas ak yeneen ci boroom xam-xam yi. La koy waral mooy dañuy ñëw fekk nit ñi ne dañ leen di sawarloo nangam ak nangam, indil leen ay mbir te lañu leen sasoon bu njëkk sax mënuñu ko respecté, ànd ak ne loolee ñuy góorgóorlu naan dañ say góorgóorlu dafay ñëw di rey li nga xam ne moom mooy sunna, dafay rey li nga xam ne moom mooy sunna. Kon ci gàttal loolee lañuy tontu waaji ci waxe Omar ibn Abdul Aziz bii nii, si muy jéem a sukkandiku ngir lëkkale wax jooje ak ñoom lañuy sos ci ay bidaa, ne dañ ciy jublu rek li nga xam ne mooy yombalal nit ñi ak sawarloo leen ci jaamu Yàlla. Te sa dëgg-dëgg li nga xam ne moom mooy yombalal mooy li jógee ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam kenn gënu koo ëpp yërmande ci xeet wi. Junjoon nañ ko sànq ci li tax génnul tarawix bi ci ñeenteel fan ngir bañ ñu farataal ko. Yàlla subhanahu wa taala moom la wax ci Alquran, melal ko ay jikko yu màgga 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 màgg ci cofeel gu mu am ci ñun ak yërmande gu mu am ci xeet wi. Moom mooy boroom ki nga xam ne mooy yombal ak di woyafal. Bis boo fi bàyyee sunnaam di góorgóorlu ci leneen, xamal ne sori rek la lay jural ak réer ak sawara, waliyaadu billah.
Waaye li nga xam ne moom mooy sunna moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolaay li yomb, loolaay li dëppoo ak li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci nit ki. Cheikh bi bokk na salam leen delloo, te saa su ne gis ngeen ci raddam bi nii dafay delloo nit ñi ci seeni boroom xam-xam, ndax moom moo waa ji dafay woote woon ne maliki la. Saa su ne ko delloo même si madhab al imam Malik rahimahullahu taala luy wuuteeg li waa ji di wax. Mu ne wa qaala al allaamatu Qasim ibn Isa ibn Naaji fi sharxi risalat al Qayrawaan, moom sharx na lii di al risala bu Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah, moom Qasim ibn Isa, moom Cheikh Moustapha mu ne kon nga gis ne moom Cheikh Muhammad Ibrahim day jëlee Cheikh al Islam Ibn Taymiya, waaye nee na tariqa bii nii te mooy delloo nit ñi ci sa même sa kañuy sukkandiku ak fañuy askanale seen bopp, di leen raddee ci waxi ñooñee. Loolee yoon la woo xam ne boroom xam-xam yu bari dañ ko daan sóobu, ku si mel Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullah ci almarrakushiya, comme ni mu ko waxee fii ba muy tontu waa sowu jant di almaghrib, di leen delloo ci boroom xam-xamu malikiya yi, ku si mel ni Abi Umar at-Talamanki ak Ibn Abi Zayd al-Qayrawani ak ñeneen ak ñeneen. Loolee yoon la yu boroom xam-xam yi daan sóobu. Yow da ngay woote woo ne maliki nga, ñu delloo la ci boroom xam-xamu maliki yi, rawatina ña jiitu ñi ci ñoom ci almadhab, nga xam ne ñu daan xeex ay bidaa lañ. Yow nga ñëw tey ci gannaawam moom al imam Malik rahimahullahu taala di jaamoo Yàlla ay bidaa, di jaamoo Yàlla ay pas-pas yu yàqu, di jaamoo Yàlla ay mbir yu garaaw a garaaw yoo xam ne dafa wuuteeg la al imam Malik rahimahullahu taala nekkoon, wuuteeg ay kàngaam ci madhab al imam Malik, ci ñu ay kàng ci ñoom nekkoon ci madhab ahlu sunna wal jamaa. Dañ lay delloo ci ñoom seen bopp balaa sax ñu lay delloo ci mboolem boroom xam-xamu lislaam yi. Loolu sax kon cheikh bi di tudd fi Ash-Shatibi, tudd fi Zarruq, tudd fi kii ñu wax fii léegi di Qasim ibn Isa al-Maliki, ñooñee ñëpp di ay malikiya, mu see delloo Shinqiti bi di ko raddee ñooñee, ndax moom ci madhab boobee la bokk. Kon Alqasim boobee lam wax ci nee na fi maana taxduthu linnaasi aqdiya bi qadri ma axdathu min alfujur, qaala maanaahu ma axdathu min alfujur mimma laysa fihi nas, mooy di leen xewalal ca ya ñuy xewal ci ay ñaawteef loo xam ne texte ñëw si, comme niñ ko waxee woon. Amma texte bu ñëwee moom attekat bi dafay jëfee texte boobu, waaye bu fekkee waaja dafa def loo xam ne ak defee ko si façon boo xam ne ak contexte boo xam ne texte ñëwul si loolee, bu boobaa mën naa góorgóorlu jox ko atte ba mu yeyoo. Kon loolee lu jara bàyyi xel la. Yaakaar naa ne waxtu wi mi ngi bëgg gudd, dañu daal di taxaw foofu. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.